Ñu dem ci nit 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 nit, ndax loolu la Ousmane Sonko waxoon Wally Seck comme dajeeg moom ci aéroport, mu ni ko nit def, mu ni ko léegi nit nit laa ko tuddee. Yëkkati nay kàddu daal, joxe xalaatam ci ni nga xam ne moom la xuru xara amee comportement mel ni kuy ñaawal patriote yi, parce que ñaawal la ko tuddee, jàppul ne xam-xam lay wax. Ñu jël si waat.
Karim Gueye bu foogee que ni, xam nga Abdou Karim Gueye, dama am trop du mal wax waxam, mais parfois day wax ay kàddu yoo xamante si ni j'ai l'impression que ni man lay wax directement, parce que am na kàddu yoo xam ne su ko yëkkatee moom en tant que ko xam nee na nitu kersa la déjà, nee na nitu diine la, di ko yëkkat ci Ousmane Sonko boo xam ni jàmm rek la ko yàgg a seexal quoi, jàmm rek la ko yéene quoi. Donte duñ ay proche proche, mais moom bët boobu la ko amal. Yàgg naa wéet ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko dafa ma daan wax: "Ah mais ton petit frère là, je vois que tu l'aimes bien, tu le défends tout le temps, mais il nous ko bu Ousmane bu Karim daan def ay sorties yoo xam ne day sax yàqal combat bi. Président Ousmane woo na ma plusieurs fois ne ma: "Est-ce que doo waxtaan ak moom?" Ma ne ko danaa jéem. Ma ne ko je pense que waaw, je pense que li tax man dama daan wax président Ousmane Sonko ne ko man li tax mënu ma ko mere mooy je pense que au fond ses intentions sont bonnes. Donc automatiquement loolu lay jàpp. Je comprends parfois la maladresse bi ci am, comme sama genre yi ni ñuy waxee, peut-être ñun là où on vient avec notre franc parler, parfois dañuy def. Man noonu laa ko doon défendre ci kanam le président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko mosu la waxal lu bon. Tey jii nii yow même boo d'accord ak moom, y a une façon de lui dire, mais ce mépris, ce manque de respect.
Mës na ko wax, interpellé ko ci loolu noonu.
Bon, après xam nga am na un moment donné aussi man je te laisse faire quoi, parce que aussi boo jëlee décision ne maintenant je vais parler comme si pour heurter ñëpp ñi nga xam dañoo bëgg kii, dañ ko respecter, dañ ko vraiment teg fi, je vais parler de manière bu soxor ci moom, bu irrespectueuse. Un moment donné je ne me vois pas sax ma interpeller ci, parce que xam naa sama bopp. Li tax ma bàyyi la si biir xam naa ko, dama lay bàyyi yow ak sa conscience ak les Sénégalais. Sénégalais ñi ngi lay xool. Bu fekkee da nga fokk ni nag jël dem à la télé utiliser des mots yu demee noonu, di tudd ay mots yu ñàkkee noonu kersa ci nit koo xamante si nii wax dëgg Yàlla ngor la wane. Je au fait man boo wanee ngor, wane njàmbaar, même jamono yi ma d'accordul ak yow damay sóoraale loolu. Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, mais ngor la wan Sénégalais yi, daf ñoo woo ci ay valeurs. Boo xoolee sa relation avec le président Bassirou Diomaye Faye, mais ils sont en train de nous apprendre lan mooy kóllëre, lan mooy loyauté, lan mooy c'est tes jeunes frères yi xool si yow nga wan leen que ni su la Yàlla joxe benn position, posture bii nga war a am. Su ngeen nekkee ay xarit ngeen dëggam yàgg mu am d'autres intérêts yu ñëw dugg si ni ngeen ko war a gérer pour wan Sénégalais que ni àdduna hauteur bi ngeen di jël. Ils sont en train de donner, mais ñun valeurs yi ñu xamoon Sénégal, mais ñoom.
Mi ngi noonu moom nit dof lañ ko gën a miinee Assane. Moom nag mu yëkkati kàddu daal, jàpp ni wala sax mu gis ni daal du xam-xam bi la xuru xara di waxee, mais li mu gis daal mooy bëgg a naqaral patriote yi ak it du wane diine joo xam ni su fekkoon moo am du yëkkati kàddu yi mu yëkkati ko teg ci nit koo xam ne ba mu ko xamee ba léegi ci diine la ko xam.
Waaw, am na solo soxna bu nitu nit dof, kàddu yi mu yëkkati am na solo. Maanaam day loo xamante ni ci penc mi ñëpp gis nañ ko rek mu wax ko, waaye ñëpp xam nañu ni ñi taxaw ni di diŋat premier ministre Ousmane Sonko, maanaam di diŋatuñ ko pour xam-xam, waaye diŋatuñ ko pour bëgg réew mi, diŋatuñ ko pour lu mu def. Dañoo jóg di diŋat di diŋat rek. Loolu nag da nga leen di bàyyi rek di leen seetaan. Ousmane Sonko moom képp koo xamante ni bañ nga ko, sab xol du neex, doo am jàmm, foo toog sab xol day tàng, foo toog da ngay ñàkk kersa, foo toog da ngay soof. Bu la nit ñi dee jàppe, bu la nit ñi dee xool, duñ la jàppee nit. Mën nañ lay xool mais dañ naan kii daa dof.
Boo ko bañee.
Waaw.
Rawatina nga fësal ko.
Waaw, maam nit ñi mën nañ laa xool mais dañ naan kii ab dof la. Maam duñ la nawloo sax pour tudd la, dañuy am ay coono lool pour tudd la. Waaw. Nit ku bañ Ousmane Sonko boo ko dee xool wala wala mu wax dara nga bëgg saa wax, xam naa nit dof mi sonn na.
Yaa sonn na, waaw.
Am na ñu mel ne am na ñoo xamante ni da ngay gis sax nit di wax lu la neex, xam nañ ko bu baax, mi ngi wax li muy wax naqari na leen, mais xalaatuñoo toog ci plateau ba tudd ci turam. Di ko Xalaatuñ ko ndax jombale nañ ko seen bopp.
Waaw, dëgg la, waaw. Waay.
Kooku kay da nga koy bàyyi rek. Karim sax moom Yàlla dimbali na ko ba nit ñi ñu ngi koy tudd, mais am na ñoo xamante ni wallaahi buñ doon fuñ luñ mën a wax ci àddina, am na ñoo xam ne jomb
Sa waaja bañ koy tudd ci këram dañu na parle parlement bu ko fi kenn tudd. Sa waaja ba ñuy tudd turam ci kër ga, dañu bu ko fi kenn tudd.
Am na ñoo xam ne seen làmmiñ, am na tur yoo xamante ni ak nit ñoo xamante ni xalaatuñoo tudd seenu làmmiñ ñooñu. Lu waral loolu? Jàpp nañ nit ñi dañoo bañ Ousmane Sonko. Léegi nag yow nga bañ Ousmane Sonko ba am na ñoo xam ne jombal nañoo tudd sa tur. Loolu kon nga xoolaat li ngay bañ lan la, day gën te ngay wax li nga gëm rek. Wax dëgg rek. Fii yaa ngi wax dëgg moom, ku la bañit mooy sonn, waaye doo sonn. Del wax dëgg, loo gis bu wa si àndee ne lii de ànd naa ci, ndax lii ak lii tax ma ànd ci, lii de ànduma ci, ndax lii ak lii tax ànduma ci.
Ah, loo àndul daal ngay ànduma ci lii.
Ba pare nga indi argument.
Xam daal.
Waaw, comme ni may def.
Waaw, loo àndul nga ni àndoo ci, waaye teg ko ci ay xam-xam.
Teg ko ci xam-xam.
D'accord.
Mais nag nekk fi di bañ bañ pour bañ rek, di ratatati di dem rek, da ngay dem ba saa Melantaan yi sax bu melan ñii melantaan du leen màtt de.
Ñii?
Waaw.
Lu tax?
Ah, dañ xalaatuñ ko, dañ naan kii xalaatuma laal si mbiram dara. Melantaan du la matt.
Ab xaj du la baw.
Ab xaj du la baw. Muus du la jege. Maam dara lu baax du la jege.
Ah.
Waaw, yére yoo sol sax yére yi saa yi day xat. Ay soof de. Wër na yaa gars yi dañoo soof de. Sooy gars yi dañoo soof de.
Ah, mam Paate jéngu na tey.
Wër na Yàlla dañoo soof.
Waaye leen li moom ak soof la moom.
Billaay dañoo soof. Dañoo soof waaye nañ bàyyi li ñuy def, nañ wax lu jar wax.
Même bu am na looy critiquer sax, ki lay déglu day xam ne nag li ngay critiquer moom d'accord.
Dañoo soof waaye.
Waaw, baax na mesere.
Dañoo soof de.
Waaw Assane baax na. Jërëjëf. Assane ngay yedd.
Ñu yàq suñu liggéey bi quoi.
Ma ngay so
Ñu yàq liggéey bi.
Ma ngay yedd mbokkam yi.
Naa changé turu chroniqueur wut weneen tur de. Ñu tuddee ko neneen.
Assane ngay yedd mbokkam yi.
Man damay ñoo xam ne dañuy toog di xas rek bëgg bëgg doon chroniqueur.
Waaw, loolu moom Waaw vraiment. Ayca Alaaji.
Ay yow.
Waaw.
Xuru xar de, wax dëgg Yàlla man de maa ngi lay waatal ci Yàlla gëj naa ko suivre comme léegi lu ñaaw lay wax. Lii ma déglu fii de bu dul woon ak li ko sujet bi laaj man du ma ko déglu ndax dama jàpp ni man saa ya ma gisee rek lu bon lay wax. Moo tax dama ni moom naa kii comme li Assane wax. Nit dof nag moom jàpp na ni moom xëy na nit kuy tuddoo diine mooy li nga doon wax. Lii da nga ko war a seexlu. Waaye.
Waaw. Nit dof de daf ma wax loo xam ne bi jàpp naa ne bi mu waxee loolu dama ne way Sonko mënutoon a ñàkk a bañ a xam Karim.
Waaw, li mu wax ci.
Waaw, li mu wax ci Li annonce bi mu joxe.
annonce bi mu joxe.
Parce que wax dëgg fa Yàlla man ni ma bàyyee xel Sonko ak ni mu bàyyee xel yenn yi ni ma koy déggloo, Karim mënu ko manipuler quoi, maanaam gis na ko. Maanaam yàgg na ko gis quoi. Moo tax li dof bi mu waxee lii bettuma quoi. Dama ne effectivement nii la war a demee.
Ok.
Mais Sonko moom xam na Karim ban genre nit la. Comprendre xam nga Karim li muy wax maanaam dafa contradictoire quoi, maanaam dafa méngoowul, maanaam bu fekkente ni da nga bëgg a taxaw nga ne yow diine ngay xeexal.
Waay.
Diine.
Waay.
Ak réew mi.
Waay.
Karim boo ne ko woon gars yi bi ñu toogee léegi comme réew mi la yitteel yow di réew mi, xam nga di mbirum diine sax ay aayaak yooyu sooy moom xaw ma ci dara, xaw ma ci lu bari. Mais mbirum réew mi boo ne ko taajoon ne ko léegi gars yi bi ñu yoree réew mi ak léegi critiquer li ñu def lan lañ defagum nga critiquer ko, lan lañ def nga critiquer, lan lañ def war waxoon ne dañ koy def te defuñu ko nga critiquer.
Nee na Jomaay daa waatul ci diine bi, ci téere bi. Nee na Jomaay daa waatul ci téere bi.
Tax mais xam nañ ne république lañ ne, comprendre nga.
Moom li mu wax sax bañ na ko waatal sax li mu wax du waat.
Non, moom munul waat sax moom dafa waat waaw loolu la.
Karim Àdduna bi yëpp di ko dégg ñu ne ko ndaw si ne ko lu mu waroon a waatee mu ne onze billahi mina seytaan rajim. Moom xamul sax nu ñuy waatee.
Xamul nu ñuy waatee maanaam moom diine ji mu wax xam nga balaa ngay Yàlla dane balaa ngeen ma jaamu da ngeen may xam. Maanaam jéemut a xam. Comprendre nga.
Ouais.
Ni mu ñàkkee xam noonu la ñàkkee xam ci lii nga xamante ni bii moom mooy wàllu réew mi. Comprendre nga.
Ouais.
Maanaam coow la nekkoon rek yóbbu ñu bari ci coow li.
Te indiwul benn électorat ci indiwul benn électorat gars yi.
topp ko ci coow. Yaa ngi dégg non ban électorat Karim dafa am électorat dafa am kenn ku kii ba nga naan ma indi Moom dong nga fa
Mouvement ba muy dem defe naa moom moo ci desoon de. Ak booyam bii ngay invité. Booyam bu sérieux bi.
Ousmane Sarr.
Ousmane la desoon te Ousmane génn na après.
Ousmane pare na ci.
Waaw, Ousmane après génn.
Ousmane bay naa pare na ci maanaam dafa ànd ak kenn. Moom kese la. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi wax ju ñaaw la bëgg a jël. Def ko yëfam. C'est pas sérieux quand même. C'est que boo amul argument xam nga tey jii bu fekkoon ne am na argument. Wóor na Yàlla ci ay idée lay ñëw di teg.
Waaw.
Maanaam di wax maanaam mais amul argument.
Jàngat. Saaga rek.
Amul.
Wax lu ñaaw.
Argument ci boppam la amul. Manque d'argument.
Mais gars yi dañoo këpp yelwaanam, dañ ko waroon arrêté nag Alaaji.
Hein?
Ci Korité gi dañ ko waroon arrêté.
Non, kenn du ko arrêté. Jaru ko.
Ko daan wax gars yi di ko tëj.
Kenn du ko arrêté. Nañ ko bàyyi ba nit ñi dem ba découvrir ko. Gis nga li Assane wax noonu. Ci soof. Loolu mooy li am de. Billaay. Gis nga Barke Rasulaay man am na ñoo xamante ni bii Am na ñoo xam ne moom Karim sax bon xam nga peut-être am na fu ñu jaar quoi.
Nañ ko bàyyi ba mu soof.
Mën naa koy tudd. Mais am na ñoo xamante ni bii moom wax dëgg fa Yàlla du ma leen tudd sax.
Xalaatu ko.
Soxlawuma ko ak luñ ma mën a wax du ma leen tudd. Parce que jàpp naa ni waruma leen a tudd.
Ok.
Comprendre nga?
Ok. Récupérer ko yombati na. Xam nga moom toogoon na fi ni Barthélemy kenn mënatu koo récupérer.
Karim
Mu ni Barth moom rëcc na.
ndekete ñoom ñooy bokk rang.
Oh, mu tax àdduna doy na waar. Ndaw si da koo laaj ni ko Barth, mu ni non, Barth moom kenn mënatu ko récupérer, Barth yàqu na.
Fi mu koy yàq gisul ni ci kanam tuuti mooy doon kilifaam.
Ok.
Comprendre nga? Gisutoon loolu. Mooy lay wan.
Est-ce que li daloon Barth Alaaji dalu ko? Ba Barth di jubóo ji Sonko ak Macky far simi garam bay xeex ak Sonko. Est-ce que demul di récupérer ji Barth far des fa? Modou jërëjëf ci fàttali gi.
En tout cas wax nga dëgg.
Dem di récupérer ji Barth war des fa.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Moom ñaari mouvement doo nga la jéggeegun de.
En tout cas daal ah.
Ñaari mouvement rek la génneegun de.
Kookal la.
Mouvement nitu dëgg. Foofu la nekkoon ñoom Amar Sarr kii ko jóge mu daal defa taxawalaat demaat mouvement nitu dëgg waloor gars yi ñoom Ousmane Sarr yow léegi mi ngi wutaat beneen.
Amuñ ci beneen.
Mi ngi wut beneen kay waaw.
D'accord.
En tout cas
Jàmbaar la de.
Récupérer ko yomb na léegi foofu laa toll.
na xam ni ah dama non dama xam ni jamono jiñ toll ni tembe nit ñi il faut que parce que balaa ngay mën a gis nga li gën a muus mooy mën nga gis nga nit mën nga am sax yeneen gis-gisu politique yu wuutee yi nga xamante ni bii tey ñi yor réew mi moom la ñuy doxal.
Waay.
Mais mën nga ko def ci respect, joxe say xalaat, teg ko ci yoon. Gis nga pareen saay nit ñi mën nañ bañ a xam ni yow mii de mën nañ ne ah yow mii de boo ko gis-gis ak ñii mais say xalaat tamit rafet na.
Waaw.
Comprendre mais dafa am ñoo xamante li nit dof wax maanaam dafay wax waxut pour kii maanaam dafay wax pour naqaral nit ñi bëgg Sonko lay naqaral.
Dëgg la. Comme ni jo comme waaw. Patriote yi waaw. Waaw ñoo doo wax ko ah.
Maanaam wax ji loolu quoi. Maanaam bu ñu xam nga nit bu demee bay jàngat di toog di wut lu naqari nit kooku na jàngatutut.
Waaw dëgg la. Waay.
Loolu nekkatut analyse quoi maanaam di naqaral ay nit. Xam nga tey man mën naa wax li may wax mais jubluwuma ci lu naqari nit mais da ngay wax nit ki loo xam ne mais bu dee da ngaa dem yow ba jublu pour merloo leen, pour naqaral leen, loolu mooy manque d'argument quoi.
D'accord. Kon ndeke moom kilifa gi moom gisoon na ko bu yàgg.
Non gis na le fait que mu gis ko lool non bañ a nit.
Niit na ko.
Karim bon man mënutoon a échappé. Ki gars yi fi doon nekk rek lu ne ñu dajale kërëb kërëb mu neen waaw da ngeen defar dugal sama compte kii bi wala compte boobu bu ngeen si dugalee compte boobu moom du fees comprendre après boobu moom ci laay demee ci raison yi wan leen affaire yëpp lépp lay wane.
Waaw waaw. Nga dëgg de.
Waaw compte boobu moom bu ngeen dugalee rek après moom loolu laay def quoi.
Pourtant yow ba nga ci defee vidéo war na def 6 ans 7 ans. Xam nga man boobu maa ngi GCB gars yi dañ la critiquer.
Waaw. Waaw. Waaw dañ ma critiquer ma ne lii Karim di wax nii lii warta ne te lii baaxul ci moom.
Waaw. Man yéen a yore sama déplacement fu ma jëm dugal leen xaalis fii.
Ah sama déplacement boobu moom da ngeen ci dugal rek mais bii moom pour kii bi la quoi. Maanaam dafa créer ñaari compte ne bii bii du fees ak be lu tàkk fan fii fan mbaadu kii est-ce que du ñuy suude?
Waaw. Du fees. Am na lu étincelle bu kii fii de lu tàkk fii de. Fii. Fii ci bunt bi. Modou yéegal. Ah mais dafa dugg fii ci biir studio bi.
Non day suude xam est-ce que du dafa fet?
Waaw, day suude, day suude,
Ah
Balaa nga kii Moo du ñëw leen xool balaa ñu taal.
day suude. Mi ngi tàkk,
waaw Modou kiyal.
mi ngi tàkk de, mi ngi tàkk.
Ah Modou.
Mi ngi tàkk. Lan mooy tàkk?
Gaawal.
Assane day sóob.
Non ah kay mi ngi tàkk barki Yàlla.
Ku ñu attentat?
Lan la?
Non ay fett fett la.
Ah ah. Jàmm ak salaam la. Waaw. Ah? Ah étincelle la.
Étincelle waaw.
Waaw d'accord c'est bon.
Mais da koo tiim,
Ke
C'est bon c'est bon. Aywa alhamdulilah. Kon mi ngi noonu.
dañoo tiim nag, ñu bàyyi si xel.
Nga ngi noonu. Voilà mi ngi noonu. Xam naa ne Moussa dina télé Baol Baol dañuy jóg di dem di waxtaani di lépp.
Ah déet, naa nga ma ngay tàkk waaw, dañoo tiim.
Non non, parce que affaire dafa dugg ba ci biir fii.
Étincelle kii la soudeur yi.
Dégg nga attentat la. Ku ñu attentat?
Xoolal.
Ah
Attentat ku ñu attentat.
Ku ñuy attentat ku ñuy attentat kii kat mën dañoo attentat.
waaw, dëgg.
Ma nga dëgg de. Aywa kon mi ngi noonu ñu dem ci xam nga Seydi Hadji Malick Sy dafa waxoon ni moom bi mu jàngee xaasina Isa xasada moom ci la gën a moom ci la gëm sax ni ndekkee iñaan dana nekk ci nit, waaye moom gëmul woon nit dina añaan, dana añaane nit. Waaye boo seetloo yii di xew ci penc mu añaane nit rek la, ndax mënoo xeex di défendre Sandiogou, défendre Sandiogou ba Sandiogou am dara ñëw toog Nga ni nag damaa jum, baal leen ma de, saa njoogu fii ma ko teg waru feene.
Iñaan la rek.
Dañoo yàkkamte.
Ndax rek dañoo fal sa ay moroom te faluñu la, amoo xam-xam buñ la falee.
Buñ teeyoon sax ñu fal leen.
Bu doon nag am na poste saaga wala xas mën nañ laa poste.
Kenn du leen fal. Kii dañ koo gis bu yàgg wala déggoo li la kii wax, li la Mortala wax.
Gis nañ ko ba yàgg.
Déggoo li la wax. Yàgg na ko wax ne ko sa waa ji est-ce que.
Est-ce que Xam naa asa déglu élément.
déggoo. Yàgg na ko, yàgg na ko maanaam.
Waaw.
Maanaam c'est sûr que ni teyit bon, kaay ma wax la leen nag, gis nga boo nekkee ci ay mbalag ak yooyu, léeg-léeg bu la nit gisee da ngay teel a yëg ni gis na la de. Maanaam balaa muy fes ne gis na la, ci diggante boobu nga dem lijjantiwaat say mbir feneen.
Yooyu.
Maanaam moo tax mu teel a gàddaay ci jamono ji nga xam da nga naan waaw, moom lu tax muy defee, xam ñu bari loolu la ñuy wax, parce que lu tax mu jékki-jékki rek kii fekk ne moom xam na ni.
dem fële.
Lii moom Lii moom xam na ni wax ji gis na ko.
Waaw pare nga ci waa ji.
Léegi nag mu dem làqar ci balaa crédibilité boobu, balaa muy ruus. Mu dem na day jàkkaarloo gars yi.
D'accord.
Boo seetee élection ci biir kii bi, élection yi la commencé sànni xeer. Njëkkoon naa sànni xeer.
si, si.
Yaa ngi dégg, voilà.
D'accord.
Yooyu la de.
Jërëjëf.